Faslun lii ab dog la fi sadaxati ci sarax wal infaaxi ak dundule alal wa silati rahimi ak jokkuk bopp. Daf laa waxoon ne yi ñuy dundale waxtu bokk na ci kon werd ak sikar ak koor ak xalaat. Tey nag mu wax la ne yi ñuy dundale waxtu bokk na ci saraxe ak dundale sa alal ci yoonu Yàlla ak jokku bokk. Mu ne ama tasadduxu ndaal saraxe maal infaaxi ànd ak dundule fa jamaxaa dajale nañ ñoom ñaar alxayraati yiw ya bi ittifaax yi dëppoo boroom xam-xam yi. Saraxe daal ak fob sa alal di ko dundale ci yoonu Yàlla, mboolem yiw yi mu ngi ci ñoom, dajale na ci ñoom. Ka kullimaa nik lépp loo xam ne yëkkoon daa nekk nafxal muslimin di njariñu jullit ñi wa silati rahim ak jokku bokk aydan ba tey kullahin wépp waxtu. Ak lépp loo xam daal boo ko defee jullit ñi danañ ci jariñu, xam ne xeetu yi wépp nga ca, ak jokk bopp tam ak bokk foo toll di ko jokk ci waxtu wu ne di seet say mbokk. Waxii la waxeef na in xadara njeem teew na yow mul baari bisub aji bind ja waduri ba te gàlleef as siraatu siraat fawxa naari ci kaw sawara wakaaba tem jànkoog alwara mbindeef aljawaa njàqare wal xumma aku naqar naadaa te bu boobaa dana woote mu naadin aji woote. Kii woote lu muy wax dana ay na ahlul xidma ana ñooñ liggéeyal lil muslimin ñeel jullit ñi. Fa ajaaboo ñu wuyu ajmahin mboole seen. Fa yuumaroon def na leen digal musrihiina mbirum mu ñuy way gaaw lil jinaan jëm ci àjjana yi. Nee nañ yawmal xiyaam bu ñëwee ba nga xam ne fob nañ siraat gàll ko ci kaw sawara, bindeef yépp jàq lool amu tiis. Boobaa suñ borom day yebal waajoom day yéene ne ana ñi daan liggéeyal jullit ñi, ñu ne ñoom ñëpp ñu daal tontu, ñu leen gaaw leen lagg daa dem àjjana. Bi an yu xaala ci deef na wax lawum ñee leen um doo wéy leen aljanata àjjana bi xayri mihnatin ci ludul ab coona wa xayri fitna ak ludul fitna. Buñ leen woo ba ñu wuyu ne ana ñi daan liggéeyal jullit ñi fob seen alal di ko dundale te Yàlla dong tax, lagg leen dem àjjana. Bu ko defee du ànd ak coona du ànd ak fitna. Ginnaaw xam nga loolu nag, fax dim hum liggéeyal leen ñoom jullit ñi turan mboole seen li wàcc laay ngir jëmmi Yàlla faqat dong bilaa manin ci lu dul ñax wala tanaay du cayun ak yem. Ginnaaw loolu xam nga ko te yow yaa ngi fii di dundali, fexeel bay liggéeyal jullit ñi te Yàlla tax, te bu leen ko ñaxe. Koo defal dara boo ëllëgee nga naa ko dangaa fàtte la ma la defaloon, te li ngay def itam bu ko bàyyi mukk. Wukkun na nga nekk mux fiyan di aji nëbbu li kulli maa ñeel lépp loom yesoo dana naqari jullit ñi. Wukkun te nga nekk mubdiyan di aji feeñal maaloom yesurum dana leen kontaanloo. Lépp loo xam ne daal bu ko jullit gisee ci yow dana ko naqari, fexeel ba nëbbu ko. Lépp loo xam ne bu ko jullit gisee ci yow dana kontaan, fexeel ba di ko feeñal. Wa kullu man képp koo xam ne waa faaka dikkal na la li lij ci daay ngir dagaan si fas bu sottil àllay ci ma mataral xataay tawub ak may. Képp ku ñëw di la ñaan si te lam lay ñaan loruwoo ci am nga ko, nee na nanga ko ca sottil. Waaye nag ci kaw in kunta njeem nekk nga saaxinan di boroom koom. Wala tax takirte bul dakkar ñi maalan alal ilaa xari jëme ko ëllëg. Dakkar ñi alal mooy di ko rënk naan lii ma yor daal xam naa ne sama soxla say jeex na, waaye naa ko bàyyi ndax ëllëg mën naa koo soxla. Li xaw fi dara ngir ragal lor. Fekkee kay xéewlu nga ci sa moroomu jullit ñëw, da nga ko caa war a jox moom itam mu xéewlu, ndax bul jàpp ne boo ko ñàkkee tey bu ëllëgee doo ko am. Li anoo ngir nag moom subhaanu yéem naa sellam ga taala kawe na, huwa moom àll si mooy kam axtaaka jox na la saakal maalaa joojale alal. Te xama ne faay suma ak sara foofu barile fii ci alal ja atalafa ak sànq li ci ngir jëm Yàlla, axtaaka mu jox la jàlla mag alxalafa kuutaat. Te da ngay gëm ne alal ji soo ko dépensé ci yoonu Yàlla, Yàlla da lay wuutal lu ko gën, ndax wa ma anfaqtu min shay'in fa huwa yuxlifuhu. Loolu nag gëm Yàlla dëgg moo ko mën a jàpp. Waaye ki nga xam ne alal la gën a gëm, loolu danaan bu ma ko joxee ñàkk ko. Ki gëm Yàlla nag day jàpp ne bu ko ñàkkee Yàlla dana ko jox lu ko gën. Na nga gëm ne lépp loo xam ne da nga koo yëkkati jox ko sa mbokkum jullit te Yàlla tax, maneen mbokkum jullit dana yëkkati lu gën loolee jox la ko te Yàlla tax. Kon nag fadaayilul infaax yi ngëneeli dundule wa tasadduxi ak saraxe kasiiratun aji bari la jiddan lool alal mu tafa ci luñ dëppoo la. Ngëneel yi nga xam ne daal am na ci dundule alal ak saraxe bari na lool. Wa fil hadis yi nekk na ci hadis anna sal jalaal naka Yàlla may borom màgg Yudxilu dana tàbbal yawmal xam ne bisum naqar wa wal ahwaali ak tiit ya bi luqmatil xubsi ci tibub mburu wa xabdati tamit ak ñaagub tàndarma wa kullima ak lépp loo xam ne yan fa dana jariñ miskiinan miskiin moo xam ne xadar teew na. Hadis bi daal nee na bisub yowmal xiyaam nga xam nit ñi dañuy jàq ak a tiit, sun boroom mën naa dugale nit ci àjjana lu tuuti loo xam ne jàppoon na ne loola mënta yóbbu nit àjjana, lu mel ni ab tibu mburu wala ngëbub tàndarma wala miskin mu teew sa kër la nga ko mën a jox mu mën koo jariñoo ak lu mu tuuti tuuti, sun boroom mën na caa jaaree ba tàbbal àjjana. Kon ñi muy tàbbal àjjana ñoo ñi mooy salaasatun ñett janatoo àjjanaam fay du xooloon danañ tàbbi fiyaa ci moom biis nañ ci ndigal min ilaahil xaalim tukkee ci buurub bindee fi. Kon ñett ñi nga xam ne lu tuuti lañ def waaye sun borom ci la dëgg ba tàbbaleen àjjana mooy ñi muy bëgg a wax. Hum ñoom saahibul bayti mooy boroom kër ga àll si ka nga xam amara moo digle bii ci sarxe ga, ka liggéey alalam bam lew mu indi ko ci kër gi, digal soxna si ne ko soo ko defaree ban nañ koo jariñoo nang ci sarax taalibe yi, kookee ca la bokk. Wa sawjatun ak soxna muslihatun su di aji defar, soxna sa nga xam ne lañ ko digal defar nañ ko ban mën caa jariñ mu dindi ca saraxub taalibe bi, kooku tam bokk na ci fantan tamit yeewul.
Wa xaadimun ak aji liggéey, wala xaadimun tam mën naa firi mbindaan wala surga, yaxdimuhum boo xam dana leen liggéeyal. Kon nag bokk na ci surga bi nga xam ne sarax bi moom lañ ko jox mu di ko jot li donga ba, bokk na ci ñett ñooñu nga xam ne ci lu néew la suñ borom dëgg ba tàbbal leen àjjana, bu fekkee donga ba daf ko jël sulul boppam. Kon ka koy yoti, kon kooku bokk na ci yool boobu nga xam ne ci lañ jaare ba dem àjjana. Wakulu saa képp ci yii nag tafaddulul karimi gënu ngëneelul aji tedd jee. Xam nga loolu moom bu ci suñ borom tàbbalee nit àjjana ci ngëneelam la ko defee, waaye xam nga ne jëf ja tuuti na lool, waaye yéeni ja am solo. Raay sàmmool ak alma xasaa jàppukaay ba. Waaye suma tasaddaxa fu mu saraxee al insaan nit xafisoo mu wattu ko minal balaa ci balaa mooy ay musiba arrahmaan Yàlla may aji yërëme. Wa kulli miitatin ak wépp dee xiin taxsul woo xam dana am bi sooyin ci ñaaw, kamisli israar ni ki kem nuur ci ay bàkkaar, wa zulmin akuk tooñ koo xam ne yow malu def na ko def. Ndeke sarax moom kon su ko nit ki dee def, sarax si mën na ko musal ci ay balaa ak deewiinu ñaaw, dana ko musal ci tam ba sun borom dana ko musal ci du nuur ci ay bàkkaar tëtuub ak di tooñ tooñ gu bari goom day lor nit ñi. Yooyu yëpp sarax dana ko fegal doomu aadama. Wakal xunooti ak niki naagu, waxat waka xat xiru rahimi ak niki dog ak bokk, wa baxtatil mawti ak bettuk dee, wa soo il maxtami ak ñaawug mujj. Sarax dana musal boroom itam ci mu naagu wala fi yërmande Yàlla, ndax naagu yërmande Yàlla mooy tax dootoo sonati ci jaamu Yàlla, dootoo watandiku ay mooy Yàlla, ndax da ngay jàpp ne ginnaaw yërmande ji dootoo ci mën a am, jëru ngay góorgóorlu te bu la boo dee saraxe sun boroom dana la musal ci naagu googu yi. Lu mel ni dogu bokk itam sun boroom dana ci musal, ndax kat ak bokk ku ko dog sun boroom dog sa digganteeg moom, te Yàlla comme dog digganteem ak moom musiba am. Sarax itam dana tee dee gu bette wala mujj gu ñaaw, ki nekkoon ci lu baax ba ñëpp xam ko ca mu xëy xëy soppi ku nekk ci lu bon loo xam ne amalu ko njariñ, lor la koy amal. Loolu mooy mujj gu ñaaw, loolu sarax dana ci musal. Sadaxatun benn sarax, waaxidatun bu di benn, xat tadd faw dana jiñ saf xiina miitatan 70 deexiin mina sooy ci ñaaw fooxon wattu leen. Benn sarax rek mën naa fekk 70 deexiin yoo xam deexiin yu ñaaw lay doon, yu waroon a am te sarax ba tee koo am. Wa tut fiw dana fay alxada ba merum Yàlla wal xataaya ak ñaawteef ya, it fa amayin kem fayuk ndox naarasil xataaya sawaraw borom may ya. Benn sarax itam dana fay merum sun borom, mer moo xam da ko meroon ab jaamam, te merum Yàlla xajut ci mbindeef, ak ay ñaawteef yoo xam ne jaam bi da ko daan def, sarax da koy far. Na muy faye mer ma mooy ni nga xam ne ni la ndox di faye sawara, da koy fay bam ne gamaj nga am luy niru mer ma dootu fa am. Faaxiluwaa aji def sarax yajlisu dana def dana jekki fii zillin ci ker laxaa ñeel sarax.
Xabla xadaayil xalqi, njëkk àtteeg mbindeef yi. Kon nag azim, màggalal fadla, ngëneelam. Ki nga xam day faral di saraxe, bu yowmal xiyaamee ba mbindeef yépp nekk ci déngleer ba ñuy waaja àtte te àtteeguñ, nga xam ne dañuy xëcc jant bi bam jege yuur yi di bax, kenn du am ker goo nekk. Ka daan sarxe moom, sarax ba ci boppam day soppiku ker, mu ñëw di ca kerlu, nga xam ne kon metit woowee du ko yëg. Waa naa naka sarax tu daawaa def na saafara almarda way wopp ña bihaa ci moom, wa tux farutu def na jéggale asunu bàkkaar ya neex mat amul moroom xardan ci leble. Saraxe mën naa faj ku feebar. Kon nag ku feebar dañ ko war di faral di saraxeel. Ni ki bàkkaar yu bari itam saraxe mën na koo far. Kon nag xam nga ne leble gu toll ni saraxe kon amul. Kon saraxe lu rëy la, ndax Yàlla nee na kat aqridu laa xardan hasanan yudaahifu lakum, leble leen leb liinu rafet, sun borom bu leen di fay da koy ful. Loolu moo tax benn sarax boobee mën a def yooyu ñu ci lim. Tutaxiru dana laabal almaala alal ja, wa tadfon te dana jiñ albalaa ay musiba, wa kulla amraadin ak yépp feebar. Kon sarax itam alal ji nga xam ne dafa taq ribaak yu du noonu nekk ca, di ca génne di ca saraxe, dana laabal la fa des. Ay musiba yu bari itam sarax dana ko fekk, ak xeetu feebar yi yépp. Bu la dëlagut sarax mën na koo fekk ba du agsi. Su agsee ba noppi itam sarax mën naa fexe ba mu wér. Mu ne wuj talaa def na niir fiihaa ci sarax idxaalu xayrin tàbbal aw yiw wa suróorin ak mbégte sabataa sax na ñoom ñaar ala xuloobil moominin ci xoli way gëm ñi yaa fataa yow cëm. Ba tey sarax boo ko xoolee danga ci gis ne dana tàbbal aw yiw ak mbégte ci xolub jullit, te tàbbal yiw ak mbégte ci xolub jullit kat lu rëy la fa sun borom. Wa saatu risqi ak yaatu wërsëg, wa fiyaati nekk na ci sarax barakatu maalin barkeb alal, wal am nu ak wóolu min jamil mahlaka ci mboolem alkande, wala nga ne min jamil mahluka ci mboolem alkande. Laam gi mën nga koo fataa, mën nga koo dàmm. Kon saraxe dana yaatal wërsëg, mooy wërsëg day gën a bari, dana barkeel lam fa bàyyi itam nga xam ne danga ko jariñoo. Mboolem xeeti alkande yi saraxe dana ci musle. Wa xifatul xisaabi ak woyefu xisaab yowmal kura bi bisum jàqare, wa siqalul miisaane ak diisug balaas ya fal taxtasi bi sàkkul tiyaaba. Saraxe tam dana woyefal xisaab yowmal xiyaam, bisum jàqare boobee nañ lay xisaabi dañ ko woyefal. Saraxe dana waral balaas yi nga xam ne moom la ñuy peesee jëfi yiw ya dana ko diisal, te balaas ya bu diisee ci la borom di jaare ba dem àjjana. Kon nag na nga fexe bay sàkku tiyaaba di faral di def saraxe, ndax yi ñu la wax am na njariñ lool. Su ma tax fiiful jawaasi topp woyofal jéggi ga ala siraat ci siraat, warafu ahla darajaat ak yëkkati ko gën jaa kawe daraje fil mafaas ci àjjana, mooy texewukaay ba, te texewukaay ba mooy àjjana. Fil mafaas ci texewukaay ba mooy àjjana. Saraxe dana waral jéggi hinu siraat woyof ca kay jéggi, bu fekkee dafa daan saraxe, nga xam jéggi bu woyof la koy def. Saraxe daan tax boo demee àjjana ba noppi ñu gën laa yëkkati yóbbu la ci àjjana yi gën a kawe. Te dam mën a làmboona aydan ba tey ridaa lay ngërëmul Yàlla, wa xamma iblisa ak naqaru iblis allahin kay kuñ muulu assaahi ka di aji jamu. Sarax ci boppam dana waral ngërëmul Yàlla, te ngërëmul Yàlla lépp lu waay di wut ci yiw mi ngi ci biir ngërëmul Yàlla. Sarax dana naqaral iblis, te ab jullit bu ne lu naqari iblis ci nga war a nekk, ndax iblis moom lu baax du ko neex mukk, lu bon dong nga koy neex. Kon nag nekk ga nga nekk ci lu baax loola moo koy naqari. Fiihaa nekk na ci sarax ixtinaamu naa sunu màng duhaa al fuqaraa yi ñaanu way ñàkk ña, mahal masaakin ànd ak miskin ya, liman ñeel ka ngam xat sabara muñ na. Sarax boo ko defee itam fuqaraaw yi ak masaakin danañ lay ñaanal. Bu fekkee sa alal neex na ci yow waaye yërëm nga leen, muñ sa alal jox leen ko, sarax leen ko, te ñaanu miskin du naax say mukk. Fiihaa nekk na ci sarax te daawaful ujóori yoo furub yool ya fii xadin ci ëllëg, li ko liman ñeel képp koo xam ne axlasaha sellal na sarax ba lil ahdi ngir Yàlla may kenn. Sarax day ful ay yool, yool yi dañ koy ful bu yomal xiyaamee, bu fekkee ba ko waajee saraxe jëmmi Yàlla dong moo tax mu koy saraxe.
Wajtani boo teet leen intaaha joxe ko moom sarax ba li kulli man ñeel képp koo xam ne lam yëkku nekkul saa taqwan di boroomuk ragal Yàlla minal xalqi ci mbindeef yi samanan diirub jamono. Boo yëkkateeb sarax itam ba koy joxe, na nga tànn ka nga koy jox. Fexeel ba bu ko jox koo xam ne gisoo ci moom ak ragal Yàlla. Ragal Yàlla nag mooy di sàmmonteeg ndigal yi tey wattu tere yi. Loolu nga gis ci saahir, ama baatin ba moom Yàlla rek moo ko mën a xam. Yow saahir bi rek lañ la laaj, moom nga mën a xam itam. Koo gis saahira mu mel noonu daal, sooy saraxe na nga tànn ñooñee nga di leen ko jox, ndax soo ko joxee koo xam ne da koy moye Yàlla, mooy Yàlla gum ca def yéenay bokk bàkkaar ba. Waax baroo xibaar nañ bi anna ba'dal xawmi ci naka lenn ci gaañu baax ña xat kaana nekkoon na yuuti di jox ashay a lëf ku la yem bépp bis, walaw xalilan doonte lu néew la, misla kankatin kem aw bong bong wala nga ne kem aw miskit fàqat dong. Nett li nañ ne gaañu baax ñi daawuñ jënal benn bis boo xam ne duñ saraxe dara, lum néew néew doonte aw miskit la sax danañ ko yëkkati saraxe ci bis bi, waaye du leen faat ci bis bi. Mu ne suma taat di topp jéggat bi tasadduxin ci saraxe xalatu njuumte la. Saraxe nag boo koy def, soo gisee ku loru bugg fa jéggi di dem ci keneen, ndax ginnaaw Yàlla dong nga tax ngay def, gis nga ku ko yeyoo jox ko ko, waaye bu ko focc di seeti keneen. Soo ko defee xamal ne def nga njuumte. Wa saron biral nañ bi ànd man ci naka ka nga xam taxaddaa jéggat na bihaa ca sarax ba li xëyri jëme ci keneen ku dul moom, fa aasin aji mooy la jiddan lool. Wax nañ ne daal képp ku yëkkati ab sarax gis ku ko yow nga jéggat ko dem ci keneen, loolee nga def doona tut ak jaamu Yàlla, ak mooy Yàlla la. Te yow jaamu Yàlla moo la taxoon a jóg. Léegi nag mooy Yàlla moom soo ko defee bàkkaar nga cee am. Kon foofu moom jéggat nga, ñàkk nga sa alal, doo ci am tiyaaba, te doo yem ci loolu sax bàkkaar danga ko ci am. Walaatu jaayus bul jéggi bi tasadduxin ci saraxe zahara goog feeñ na ilaa baidin jëm ci aji sore, wal xarib te aji jege ja su dar boroom lor la. Kaman ni ki ka nga xam tu jaayiru da nga dëkk ak moom, wa nafsika ak sa bakkan. Kasaa ni ki nii amar naa digal nanu xayrul waraa ngën ji mbindéef bii ci moom xusan jàpp ko. Kon nag bul yëkkati sarax di jéggat jëm ci ku sori te fekk yaa ngi fi romb ko jege lool te loru ca. Niki sa dëkkandoo bi nga xam mi ngi sa wet nga jël ko fa dem feneen, wala sa jëmmi bopp ji gis nga ne loru nga ci sarax bi. Soo gisee ne dangaa loru ci sarax bi danga ko war a saraxoo. Su fekkee loruwoo ci nga seet sa njaboot ko ci loru nga sarax ko. Soo xoolee njaboot gi kenn loruwu ci nga xool dëkkandoo yi, noonu nga koy toppe. Waaye bu ko jéggat di ko yóbbu ñoo xam ne loruwuñ ci te bàyyi fi ñu ci loru, wala yow ci sa jëmmi bopp nga loru ci lool di ko jox keneen. Mooy lu mel niñ naan sarxe ajjuma yalwaani gaawu, loola yonent bi diglewu ko. Li mu digle daal mooy tàmbalee sa bopp, teg ci sa njaboot, teg ci ñi nga dëkkal, boo dee jàll doog a jàll. Moo tax mu ne amar naa digal nañu bi badd i amri nafsi ci tàmbalee mbirum jëmmi bopp, su ma man topp ca ña nga xam ne naxul danañ leen jabaate doona la si warif ab. Sallallahu alayhi wa sallam danoo digal sooy saraxee nga tàmbalee ci sa bopp, tekkee ña nga jaboote, tekkee ña nga dëkkal, doog a jàll. Masalan soo xëyoon defar am soow mu baax bëgg koo saraxe, na nga xool sa bopp ba xam ndax loru nga ci soow mi wala déet. Soo ci loroo nga jëfandiku ci, soo noppee nga woo sa njaboot jox leen ñu jëfandiku ci, su desee nga jox ko dëkkandoo yi, su desee nga doog koo jàllale. Waaye liñ naan sarxe ajjuma yalwaani gaaw, loola diglewuñ ko. Wa fil xadiis yi nekk na ci hadiis lay su yàqabul diir muy nangu asamadu kilifa ga wala kañ jublu ci faj ay aajo. Nee na Yàlla moom du nangu li man ñeel koo xam ne saddaxa saraxe na taaddiyan ci jéggat abadan faaw. Sun boroom daal ki nga xam dafa yëkkati sarax bi weesu ñu ci loru di ko joxe ñeneen ngir ñooñu la gën a taamu, nee na booba sarax di su ko nangu. Wa fii nekk na ci hadis aydan ba tey Law jarar bu dawoon moom ab sarax alaa yadi sabxiina alfan ci loxol 70,000 lil ilaahi te sarax ba Yàlla rekk tax al ahad kay kenn, kaanat kon mu nekk ujooral xaw mi tuyaabay nit ña al aaxirin ña di way mujj misla ujooril xaw mi kem tuyaabay nit ña al awalin ña di way jiitu. Hadis ba nee na ab sarax buñ ko yëkkatikee, buñ ko yëkkatee loxo yi di ko joxlante, loxo ba ko njëkk a yëkkati sarax ko keneen, keneen sarax ko keneen ba mat 70,000 itam, ña nga xam ne ñoo mujj a sarxe yool bu toll ni ña njëkk a sarxe loolee lañ cay am. Kon joxlante gi du wàññi dara ci tiyaaba ji.
Kon xam nga ne ñu ngi woon ci buntub sarax, waaye sarax yi ñu la limal yépp ku woomal moo ko mën a def. Fii nag mu bëgg laa andil xeetu sarax woo xam ne ku woomal ak ku woomalu ñépp a ko mën a def. Moo tax mu ne wa axbaroo xibaar nañ benn rakkaatay ci naka ñaari rakka waxta duhaa ci waxtu yoor yoor, loolu tam kaxa mi ngi mel ni sarax. Ñaar rakkay yoor yoor ku amul loo saraxe boo ko defee day taxaw taxawaayu sarax. Wala adla ak defare bayna isnayni diggante ñaari jullit yoo xam ne dañoo dëngoo, nga fexe ba defar leen ci biiru mbokk, loola tam day taxaw taxawaayu sarax. Moo tax mu ne kaxaa ni ki sarax la. Kasaa ni ki nii tasbihatun ak sàbbaal te koonu dana nekk muxniyatan de aji doylu xan walif saraxe. Boo amul loo sarax itam ngay wax subhaanallahi, wax googee nga ko wax day taxaw taxaw sarax. Tahmidatun wax alhamdulillahi kasaaniki nii tabin dana biir. Wax ga ngay wax alhamdulillahi ci sa xol nga ko tibbee di sant Yàlla, wax googee moom itam day taxaw taxawaayu sarax. Wa kullu xutwatin ak bépp jéego li masjidin jëm ci jàkka, booy dem ci jàkka jéego yi ngay jéego benn jéego bu ne ci sarax lañ la ciy bindal ab yoolam. Kasaaniki nii daf nu nuxaamatin suul aw xaaxtandiku badat feeñ na fii ci jàkka xusan jàppal. Fekk biir jàkka ji ngis ci aw xaaxtandiku wala aw ñandax it nga suul ko ngir teral jàkka ja, loola tam taxawaayu sarax lay taxaw. Wa kilmatun ako baat tayibatun bu dee aji teey te fii dana dikk aydan ba tey misla tasadduxin kem saraxe bi xawli salafi ci waxu dawal ya. Wax ju neex joo xam ne danga koy wax sa mbokkum jullit ngir bëgg lu neex ci xolam te ak mooy Yàlla nekku ca, loolee itam sarax lay doon. Moo tax ñu naan wax ju neex sarax la. Wa misluha kem sarax taqmiimu masjidin buub jàkka. Buub jàkka itam di ko setal ngir xam ne néegub Yàlla la pour ñi jaamu Yàlla man faa jaamu Yàlla te duñ taq, loolee ngay def ngir Yàlla tam sarax la. Kasaaniki nii idaatu siraaji leeral ab làmp fii ci jàkka ji fa xusan jàpp ko. Wut ab làmp taal ko ci jàkka joom dafa amul làmp, wala lu mel ni nga wut sondeel wala wut lu ko leeral daal, loolee taxawaayu sarax lay doon. Amrun digle bi maarofin ci yiw, aw yiw mooy lépp loo xam ne neex na sun borom. Wanayun ak tere sabata goog sax na xan munkarin ci luñ fakk, tere loo xam ne neexul sun borom, loolee itam sarax lañ koy jàppe. Digle lu baax tere lu bon daal te ngir Yàlla tax, loolee itam sarax la. Wama ak loo xam ne waqaa fekk na alfata ceeb sa bii ci moom xirdan ab der la woo ñeel ko. Lépp loo xam ne da nga koy joxe ngir raggee ko sab der, benn waaye ngir di la laaj loo xam ne soo ko joxut dana la xas te bëggoo ko la xas di yàq sab der, nga jox ko ngir ñàkk pexe ngir bañ ko la xas, jox gee nga koy jox, loola sarax lay doon ci yow, ndax nit ki du bàyyi ab deram ñu koy taqal. Kasaaniki nii juloo sun ab jataay zaara boo xam ne feeñ na mustaqbilan mbir mu mooy aji jublu xebla, toog doomu jublu xebla ngir jëm Yàlla, loolee itam sarax lay taxawee. Kasaaniki nii safaatul waraa tinu mbindeef yi, nit koo xam daf laa yaakaar ci mbir mu ko dal bëgg nga tinu ko ca, boo ko ca tinoo moo xam la nga ko doon tinu am na ko wala amu ko, loolee itam sarax lañ koy jàppe. Imaantatul asa deñal lor xani sabili walif aw yoon, nga yaa ngi jaar ci yoon wi gis ci lu mel ne ay dég wala ay xotti biteel wala doj yoo xam ne mën naa jaar ña fay, mën naa lor ña fay jaar, nga dindi ko ngir jëmmi Yàlla bañ ab jullit bu ca lor, loolee itam sarax lay tollool. Hidaayatun ak gindi li silama ñeel boroomu ngumba at dilli li ko dib réeraakun, gumba goo xam ne dafa bëgg a dem ci barab mënu faa demal boppam, mu ñaan la ndimbal nga dimbale ko ba yóbbu ko fa, loolee itam taxawaayu sarax la. Wa kullu ma ak lépp loo xam ne akaltahoo lekk nga ko min maaliki sa alal, sa alali bopp ji sax li nga ciy lekk boo koy lekk da nga ciy yéene sarax, boo dee joxe dépense sax dépense bi da nga ciy yéene sarax, lépp looy jox sa njaboot soo ci yéenee sarax day daal taxaw taxawaayu sarax ba noppi jariñoo nga ko nag.
Tafsiru sil imaani, bégal boroomu ngëm. Boroomu ngëm boo ko bégalee, maam wax ko loo xam ne neex na ci xolam, te wax googee nga koy wax ak mooy Yàlla nekku ca, loolee itam day taxaw taxawaayu sarax. Maa kalaamika, ànd ak say wax, ay lim ci julli ma ànd ak moom di wax ak ab jullit ngir bëgg naa soxlaa wax ak yow, bëgg naa gisee ak yow, ngay wax ak moom ngir jëmmi Yàlla, wax googee ngay wax ak moom itam sarax lay doon. Wa misloo am kemam atabasumu muuñ fii wacci ci xar kanamam. Ab jullit jub la nga di ko wan ne yaa ngi ci mbégte, di ko gàttandu muuñ, muuñ boobee nga am day seral xolam, loolee itam sarax la. Wa misloo am kemam attakarum teraanga, teraanga jépp joo xam da nga koo defal ab jullit, loolee sarax lay doon. Kon daal jullit bi mën naa fexe ba lépp lu mu def na ca yéene aw yiw, su ca yéene yiw rek lépp mën naa nekk ay jaamu Yàlla. Kasaaniki nii salaamu ko sëg nuyu xale yi ci jullit bi bégti saamin ànd ak muuñ, nga di ko nuyu di muuñ di ko wan sa mbégte, loolee itam sarax la. Tànni atun ak ndokkeel la ñeel ko isaanaara njeem am na almaraam càkkutéef li, doon na wuti dara am na ko, nga di ko wan ne ko am gii nga ci am, kontaan bi nga ci am maag yow ko bokk, ndokkule wax googee nga koy wax ngir bëgg lu seral xolam, loolee itam sarax la. Kasaanik nii dilaalatun ak tegtale xalal xayraat ci aw yiw li nu sin ngir laabiire la ñeel ko. Gis nga lu baax bëgg koo laabiire tax nga tegtal ko lu baax loole ngir mu wuti ko, tegtal googee nga ko tegtal sarax la. Wa ak tegtal ko xalal xaajaat ci aajam, am na ay aajo soxla na dara nga wax ko foo xam ne bu fa demee aajo yi dana faju, wax googee nga koy wax ngir mën a faji aajoom, loola tam sarax la. Kasaaniki nii i'aanatun dimbale xalal xaaji ci ay aajo la ñeel ko bi ma satanta ci loo man, mi ngi faji ay aajoom nga ànd ak moom dimbale ko ca ba lam doon wuti mu am ko, loolee itam sarax la. Wu mu daaraatun ak wëndoolante loxoo ñeel ko, wëndoolante mooy maslaa, maslaa ak moom daal ànd ak moom ci lu ko neex te loolee ko neex naqariwul Yàlla, def googee nga koy def sarax la. Kasaani ki nii doa ñaan loxoo ñeel ko, ñaan gi nga koy ñaanal ni ki beru boo ñaanee boole ko ci ñaanal ko ko, loolu tam sarax la. Maa istixfaarin ànd ak sàkku ak njéggal loxoo ñeel ko, jéggalul sa moroom jullitam, loolu sarax la. Waxaar doo ak lebal ko li wacc xilbaar yi ngir jëmmi aj bind ji, maa am na soxlaam ñëw leb la, nga lebal ko ni ko bu gàpp sàmm nga mee nga indil ma ko, te bu koy indi du ca teg dara, na nga ko ko lebale woon na la koy jox. Masalan da ngaa ñëw ne ko, wala dafa ñëw ne la léegi damaa bëgg ab téeméer ba weer wi dee, xëy na day fay weer, bu ko dee nga lebal ko téeméer ba ngir Yàlla, bu weer wi dee ñëw fay la ko. Wala dañoo toll ci di bay mu soxla saakub dugub, ne la léegi lebal ma saakub dugub weer sàngam buñ ci àggee danaa la fay, ndax xam nga day fekk weer woowee day fekk incha allah dugub dana fi ñor. Waaye nag li nga xam ne moo xew ci jamono ji, loolu lañ koy tere, lebal ma nga lebal ko te waxantiwu leen waxtu mu lay fay. Koy lebal ku ne boo koy lebal na la wax waxtu mu la koy fay, suñ àggee ca waxtu wa te mënu laa fay nga yokkalaat ko dig ba, waaye bor buñ xamul kañ lañ koy fay loolu dañ ko tere. Kon looy leble daal te jëm Yàlla tax itam na ngeen xam bor wax waxtu woo xam ne bu jàgsee moom la la koy fay, su ko mënta fay nga yokkal ko dig ba, loolee boo ko defalee ngir jëmmi Yàlla loola sarax lay doon. Tafriqu ka sak sotti almiya ndox ma min dal wi ko tukkee ci sa baag fii inaay ci ndabam yëf yi dina dikk mis la sa doxin kem saraxe. Ngeen ànd dem ca teen ba nga jukki ci sa baag sotti ko ci ndabam, wala ngeen ànd dem ca mbalka ma nga jukki sottil ko, mbaa ngeen dem ci robinet ba nga duyal ko, loola lépp sarax lañ koy jàppe. Waxa fa xaanul xal bi ak fér-féri xol faqdan ngir ñàkk li ni xamin ñeel ay xéewal, su ma atat ko topp dikkal na la baada saalika ginnaaw loolee naam nee ma waaw, am nga loo ñàkk ni ki sa oto dafa accidenté wala saw fas dee, sab xol di ci firfiri, ginnaaw ba Yàlla xéewalewaat la baneen oto wala waneen fas, kon firfiri googu nga doon def ngir naqaru la nga ñàkkoon, loolee musiba la ci yow, loola sarax lañ koy jàppe. Ndax am jullit musiba mu ko dal bu ko defee bu ca firfiree naqar wu ko dal, kon loolu musiba la, musiba nag bu ca firfiree kon dana ci am yoolu sarax. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa amoon ab làmpam muy mu jekk-jekk fay, mu daal ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Sayyidatuna Aïsa mu ne ko ab làmp bu fay rek moo jar na nag inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Mu ne ko ab jullit lépp lu ko dal bu ko naqaree musiba la ci moom. Musiba nag su la dalee nga dellu ci sa boroom, dellu googee nga dellu ci sa boroom ngir musiba ma, ngir metti gum la metti, loolee sarax lañ koy jàppe. Xibatu sisin maye waru dàll, ni ki aw dàllam dafa ñàkk waru nga may ko ko wala nga defaraatal ko dàllam rek, loola tam sarax la. Silatul xabli jokk ak buum, ni ki noonu ak buumam daa dagg muy rooti, nga am aw daggit waam boo ko ca yokkalee dana mën a root, nga may ko ngir jëm Yàlla, loola tam sarax la. Kasaani ki nii xamlu axiika yenu sa mbokk li rukoobin ngir ak war oxi si jàppeef na ko. Sa mbokk mi ngi War ci fas wi nga jàppal ko tànkam ngir mën ko teg ci dégal bi ba war, wala muy yéeg ci oto bi nga jàppale ko ba mu yéeg, wala ci saxaar gi, wala lu mën di war daal nga dimbale ko ba mu war ci kaw, loola sarax la. Xam lu ko sag yenu am tixatoo ay bagaasam loxo ñeel ko xalaa daabati ci daabaam, muy dugg ci muy war daaba ji nga yëkkatil koy bagaasam jox ko, wala mu dugg ci oto bi nga fob ay bagaasam jox ko, aw xayriha wala lu dul daaba, lu mu mën di war daal nga jotali ko ay bagaasam, in xasala njeem am na, loolu lépp sarax lañ koy jàppale, ndax loolu da nga koo dimbale. Kasaaniki nii iaadatu salaatika baamu sa julli maa ànd ak moom, in kunta njeem nekk nga fasandi aji wéet xabloo ci njëkkam faltas ma déggal. Léegi da ngaa julli woon ànd yow dong masalan tisbaar, nga julli ba sëlmal, sa mbokkum jullit ñëw, nga yéene ko ngëneelul jamaa, tax muy julli nga àndaat ak moom, bu ko dee nga am ngëneelul jamaa, mu am ngëneelul jamaa, baamu googee ngay baamu di àndaat ak moom, loola sarax la. Kasaaniki nii istidaadul masi taruk dox ba bi saaxee ni ci ñaari yeel ya, maa la si ànd ak ka nga xam ne istaxaasa sàkku naa xeetliku doona may ni wala fi nar. Sa mbokkum jullit dafa nekk ci musiba, ñëw ci yow di la ñaan ak xeet, nga daw wala nga waaxu yàkkamti ngir bëgg koo dimbale ca musiba moomee, waaxu moomee ngay waaxu, loola sarax lañ koy jàppe. I'aaratun ak able, am na lum soxla te amu ko, mu ñëw àbb la ko nga abal ko ko, loolee sarax lañ koy jàppe. Ayaadatun seeti ku feebar, sa mbokk mu feebar wala sa dëkkandoo bu feebar, seeti ga nga koy seeti di ko dëfal, loola tam sarax lañ koy jàppe. Tashiihu janaasatin gunge ak tàdd, mooy néew boo xam ne sa dëkkandoo dafa faatu, ñu ko yóbbu ci armée nga ànd ak moom ci gunge ba, gunge boobee sarax lañ koy def. Waxam loo ak yenoom nga almasron nga di guñ yoonal, wala jaat ga nga bokk ci ña ko yeno woon, soo ko yenoo tam loolu sarax lañ koy jàppe. Tansiyatun jaale, jaale tam sarax la, mooy maanaam am na musiba mu ko dal nga dem di ko defal naan ko da ngay muñ te xam ne sunu borom lépp lu mu dogal ci ab jaamam moo gën, bu koy ngay defal xolam ba mu dellu si, defal googu ngay defal xolam loolu sarax la. Siyaaratun ak siyaare, léeg-léeg nga nemmiku sa mbokk wala sa mbokkum jullit wala dëkkandoo nga dem di ko siyaare ji ngir ngeen di wéttalikonte, loolee tam sarax la. Te nii su saa wi satin wala boog sii wi satin, wéttali borom wéetaay, koo xam ne fa mu nekk wéet na loolu bëgg na ko ko wéttali, nga dem toog ak moom, ndax xam nga ne wéetaay am na ñoo xam ne du baax ci ñoom, nga di ko wéttali, wéttali googu nga ko wéttali te jëm Yàlla dong tax, loolu sarax la. Xab xaaloo wax na ko ar rais kilifa ga nga xam ne mooy Ahmad al Yidali yi. Kon daal yii mu la wax yépp loo ciy def da nga ciy yéene jëmmi Yàlla, soo ci yéene jëmmi Yàlla daal def ga nga koy def day daal yor yoolub sarax, ndax doomu aadama moom surtout jullit bi moom lépp lu muy def su sellalee xolam diggante ak boroomam, donte lu mënta ñàkkal boppam la itam mën naa doon.